Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey moom du ma def comédie parce que au fond de moi sama xol bi dafa tàng, dafa jeex, dafa metti. Mais APR, opposition bi rek ñëpp laa war a wax, mais damay citer ñaari dëmm yi muy APR. Damay wax APR ñaari yoon, ñetti yoon, doog a ñëw wax PDS.
Naby Vision.
Yéen nañu gouverner pendant 12 ans, rey plus de 60 jeunes, suñu ay doom, suñu ay rakk, ay doomi réewu Sénégal, sàcc suñu ay milliards, dem lépp ci turu bépp Sénégalais, ki la gën a mag ba ki la gën a tuuti amee na borom 900 000. Ngeen teg ñu ci mbënd bi, sàcc suñu 1000 milliards, tëj ñu pendant des mois, ñu nooyi ay lacrymogène di xeex rien que rek pour le votu seen njiit, le dictateur Macky Sall, mën ñu juste yóbbu élection, bàyyi candidat yépp ñu dem. Ngeen tëgg askanu Sénégal métit, ñu sonn, Sénégalais yi souffrir. Tey alhamdulilah, Sénégalais yi takku ba dëgër, fal seen candidat muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ñu ñëw encore une fois, yaakaaroon ne xëy na sax di ngeen am gàcce tuuti, ñu dem Assemblée nationale war a voter ay loi, ngeen ne fa di xeexoo, di xuloo xuloo. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci fullaam ak faydam ak li ko droit may, mu tas Assemblée nationale, ñu ne nañu dem ci yeneen élection yu bees. Ngeen le premier ministre Ousmane Sonko def point de presse, gouvernement bi wax sénégalais yi réalité yi nga xam ne moom lañ fa fekk, ndax as kër sax buñ la koy luyee, balaa ngaa dugg da nga war a xool kër ga la fa baax ak la fa bon ba pare balaa ngay dugg, ndax ëllëg mën ngaa dugg ba ci biir ñu yàq fa dara, ñu ne yow yaa ko yàq. Moom ak mbaaxam ak bëgg lu leer ak dëgguwaayam, mu génn wax askanu Sénégal lañ fa fekk ci li ñu fekk ci réew mi. Ngeen ubbi seen i gémmiñ di tal tal di fen ak a duul naan du dëgg. FMI génn barki Demba Ndiaye confirmé dëgg ga mu doon wax, ngeen koy fen loo.
Naby Vision.
Tey malgré loolu yëpp, les Sénégalais encaissé, toog jàpp seen njàmbur. Ñu ne dañuy dem élection, ñu woo leen ne leen bulletin traditionnel yi dafa cher, li muy coûter Sénégal yi dafa bëri, waaye nañu def bulletin yu ndaw yoo xam ne tête de liste bu nekk moo cay nekk. Su ko defee di ngeen mën a wàññil Sénégal yi 8 millions, muy 8 000 milliards, astafurlah, milliards, on parle pas de millions mais des milliards, 8 milliards francs CFA nga xam ne war nañ ci mën a tabax ay case de hey. Ngeen ne yéen a bañ, parce que boo leen accepté ñu def bulletin bi noonu, Ousmane Sonko avantage am lay nekk, nana nii nana naa. Ñun Sénégalais yi nga xam ne rey ngeen suñu doom, ñu toog ba tey muñ bës suñu xol, ngeen yàq suñu Sénégal, yàq ay gor yoo xam ne dañu toogoo toute leur vie di liggéey, di jëriñu, yor ay njaboot, ay père de famille, ngeen rey leen, ñii ngeen tëj leen ci kaso bi, ñii gàddaay nañ ba tey génn Sénégal. Tey en 2024 ñuy dem élection, octobre bi ñu ne leen wàññi leen nañu def bulletin yi pour mën a économiser, malgré situation yi nga xam ne yépp ñun Sénégal yi ñu ngi koy dund, mu metti lool, ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari. Ngeen ne yéen duñ ko wàññi parce que bu boobaa day nekk avantage u Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko moo tax yéen ngeen bugg c'est ce même pays là, Sénégal gi nga xam ne mënuñu ko séddoo ndax ñoo ko bokk. Ngeen war a génn suba di xoolee Sénégalais bët ci bët, naan jox leen ñu, fal leen ñu ay député pour ngeen demal ñu Assemblée nationale. Te tey nanguwu leen teg seen rey seen rey gat googu à côté, accepter à ce que ñun Sénégalais yi nga xam ne tey ñu ngi souffrir, ñu économiser ñu ci suñu alalu réew 8 milliards. Tey nanguwu leen yoon, mais am ngeen fit, am ngeen fitu génn ak jàkkaarloo avec le peuple sénégalais, naan leen yóbbu leen ci seen këru waxukaay, këru layukaay, bale ñu waxal leen, ñu layal leen seen ak ak seen yelleef. Ñu ngi leen di xaar sur le terrain. Billahi wal aziz, ñu ngi leen di xaar ci terrain bi. Dina leen wex xat.
Naby Vision.
Dina leen wex xat. Sénégalais, jël leen seen ay responsabilité, am leen fula, parce que benn groupe mënu fi nekk jàppee nit ñi ay golo. Ñun duñu ay golo, seen baay yi ak seen ndey yi ñooy ay golo. Et on va vous montrer comment et quand ngeen di cëppi cëppi. Dina leen noq, yóbbu leen ci àllum kaay gi, ngeen cëppi cëppi, ndax golo yi yéen la, mbaam yi yéen la, xaj yi yéen la. Et vous allez voir, bu dee yéen da ngeen ñu jàppee ay golo, ñun askanu Sénégal di ngeen xam. Ñu ngi leen di xaar sur le terrain. Du da ngeen am fit, da ngeen réew. Bismillah, niñ fi def ba noq Macky Sall ba muy dem ay dàllam da ko fàtte, lu ko raw lañ leen di def. Yéen réew leen, billaahi yabaatewu leen. Suñu 8 milliards dinañ ko yàq, y a pas de problème, amul problème. Mais yéen ay baax na.
Waaw mbokk, déglu nañ El Malick ci lu bare bare, mbirim yàq yeeg Dakar Dem Dikk moom lim jiite daal aéroport la fa am fu war a am 150 personnes, ñu def fa mille nangam milliards yi ñu détourné ba pare. Bu ñu am na dañoo am habitude, bu ñu détourné ba pare dañuy jël benn benn cachet daal di def top secret, nga xam ne kenn du ko mën a contrôler. Donc wax nañ ne Dakar Dem Dikk am nañ fa plus de 3122 employés, te teewul bu ñu soxlaa ay chauffeur comme ci Tabaski gi rek, chauffeur yi matul. Kon donc liggéey gaa yaa nga fa, mais duñ xëy daal. Léegi ñu bëgg a bàyyi nag ne ay CDI lañ am, ah kenn mënu leen a attaqué nii ndax yoon nangam nangam. Te xam nga ni li ñu doon def du yoon, li ñu doon def defuñu ko ci yoon. Nga bàyyi leen. Bu dee Dakar Dem Dikk ay recette am buñ ko dajalee Lépp te manqué wul dara, mënuñoo fay personnel ba. Léegi dañuy jëli feneen pour fay leen.
Naby Vision.
Aéroport, la même chose. Donc léegi ñu nekk fa, ñu ne léegi bon, état bi moom day jaar ci état de droit daal, bàyyi leen fa. Waaw, fu war a am 10 nit ñu def fa 100. Waaw, ñu ne dañuy bàyyi noonu daal parce que waaw, état de droit. Léegi kon ni leen ci loolu rek. Waaw, mais El Malick, je le trouve vraiment insuffisant, inexact, vraiment imprécis daal, franchement, parce que dañuy cof affaire yi. Scandale yu mel nii nga di ko ngay booy wax di ko cof, ñàkkuloo wax. Li ngay wax lépp dëgg la, li nga waxul moo ëpp doole fu li ngay wax. Waaw, bala maa dee aussi woo presse bi naan ay presse bi lii lañ war a, presse bi daañu la waxal te lu jëm ci intérêt réew mi. Loolu c'est kii yéen koy yéene turu ay mécanismes yoo xamante ne di ngeen mën a jël sàcc si nangu li ñu yor lépp. Amul état de droit lañ def, defuñu, teguñu ko ci yoon. Comme teguñu ko yoon nag, da nga leen teg lu dul yoon, effacer lépp ba rétablir l'ordre. Fu war a am 10 nit ngeen delloo fa 10 nit yi. Mun ñu leen ëpp doole, mun ñu ëpp doole état ba bu ñu layoog état mën koo gagné te lañ doon def dara du ci jaar yoon. Waaw, kon nii la. Mais te kon léegi da ngeen di toog foofu rek naan ay état de droit, ay nangam nangam. Boo waree wax di cof wax ji ay nangam lañ nekk fi naan ay liñ def lépp kenn du ko wax nangam nangam. Donc da ngeen ko war a wax, da ngeen ko war a expliquer nit ñi. Bu leen fi nekk di jaar ay sentiment, kenn santu leen loolu. Waxal ci sa gouvernement, waxal ci sa ministère li nga yilif, scandale yi nga fi gis yëpp, nga jël le temps nécessaire nga expliquer ko nit ñi te ngeen jóg ci nag.
Naby Vision.
Waaw, ñi ngi def lu dul yoon, ngeen bëgg leen cee seetaan ne état de droit. Lay kon état de droit ngi noonu, ngeen toog rek accumuler les problèmes ba rendre compte jot.
Salaam. Xam nga waa Sénégal dañu war a poser wu question: lan moo tax Ousmane, lan moo tax Macky Sall di lu sewaat pour Assemblée nationale? Loolu dañ ci war a poser wu question bu baax, xalaat ci lan moo tax Macky Sall di def loolu. Parce que boo gisee Macky Sall def loolu, amatul pexe. Dañ laa jox réew lu mat 12 at, ñu jox la ko, nga def fa lu ne, def fa lu ne ci ñaawteef, ñaawteef yu ne nekk ci sa ginnaaw. Loolu moo tax muy dellu sewaat pour haute cour de justice, parce que xam na ne Assemblée nationale rek la nit ñi mën a jaar, fa lañ mën a jaar pour man ka attaquer au haute cour de justice. Parce que Macky Sall loolu du ko arrangé, parce que dafa bari ay ñaawteefam yoo xamante ne c'est visible ci bëtu sénégalais yi. Sénégalais yëpp dañ ko xam, mu nekk ci xolu sénégalais yi, mënu si jóg. Léegi loolu moo tax nag muy dellu sewaat ak li mu amoon lépp ak pouvoir yi mu amoon yépp te ñàkk ko, xam ni ay pouvoir la yoo xamante ne mënatu koo am. Léegi fi mu toll nii tembe nag, lu ko échappé au cour de justice, loolu moom lay wut.
Naby Vision.
Macky Sall dafa nekk nit koo xamante ne ki dafa ragal kaso, dafa ragal kaso, dafa ragal ñu tëj ko. Loolu moo taxaat mu ñëwaat ci législative yi pour bëgg fexe ba ñoom Ousmane Sonko du ñu am majorité à l'Assemblée nationale, moom nag mu mën a rëcc, parce que il faut 90, au moins 90 députés yoo xamante ne yi moo mën a bloquer pour ñu topp ko haute cour de justice, parce que haute trahison rek lañ ko mën a topp, te Assemblée nationale lañ ko mën a jaar. Moo tax sénégalais dañu war a bàyyi xel ci loolu. Sénégalais yi dañoo war a bàyyi xel ci li nga xamante ne li moom la Macky Sall bëgg, te loolu sénégalais yëpp a war a takku pour ñu bañ ko koo may. Nañ fexe ba nañ takku ñun sénégalais yëpp ba jox majorité Assemblée nationale, ñu jox ko Ousmane Sonko. Bu ko defee Ousmane Sonko am levier boo xamante ni moom la ñuy toppali Macky Sall. Na am levier boo xam ne moom la ñuy toppali Macky Sall, te loolu ñu am Assemblée nationale kese moo mun a tax ñu topp Macky Sall ci loolu. Mu ngi def nag lu mu mën, waaye nag Yàlla benn buur la, parce que naxar yi mu teg sénégalais yi, 85 sénégalais yoo xamante police ama leen rey ci ndigalam, ci santaaneem, loolu mënta rëcc. Loolu deret jooju il faut que mu topp Macky Sall.
Naby Vision.
Léegi nag loolu moo tax mu bëgg rëcc lii muy def ni yëpp mu di ko def, mais Macky Sall walul rëcc sénégalais yi.
Parce que Macky Sall nit ku bon la, ñi mu àndaloon ñëpp ay nit yu bon lañu. Parce que li mu doon def ci lu bon lépp, ci seen kanam la ko doon def. Li mu doon def ci lu baaxul yëpp, mu ngi ko doon def ci seen kanam. Gis nga gaa yi ngay gis nii, ñoom Amadou Ba ak ñi si des ñi yëpp, artu ñu woon Macky Sall parce que dañ ko ragaloon. Parce que Macky Sall, képp koo xamante ne kii waxoon nga lu woroo ak li nga xamante ne moom la bëgg rek, dalay dàq. Moo tax même bu dee def yu salte yooyu ak yu bon yooyu, gaa yi ànd ak moom dañuy noppi, parce que xam nañ ne ku ci wax dalay dàq. Loolu moo tax ma bëgg Sénégalais yëpp nañ takku jóg, parce que Macky Sall mi dañu war a def face ak moom. Lan lay wut seewaat encore sunu ay législative? Koo xam ne dañ laa fal 12 ans, ah, looy wut siwaat encore suñu ay législative? Gis nga ñii di wax ñeem, ñoom Ameth Ndoye ak ñoom Kër Dof yeeg ñi di wax ñëpp, Macky Sall moo nekk si ginnaaw, parce que milliardu Sénégal yi la sàcc, moo nekk si ginnaaw di leen ko jox, moo nekk si ginnaaw di leen protéger, di leen jox ay xaalis, ñu am jotu nekk ci rajo yeeg télévision yeeg internet bi di fen. Bon, c'est des gens yoo xamante ne yi ils sont comme Macky Sall. C'est des gens yoo xamante ni ëllëg bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, dañu war a xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ba li nga xamante ne lii moom la ñuy def, di jël xaalisu réew mi, di topp di tilimal mbir mi, di xëpp suuf ci mbir mi, di yàq mbir mi. Loolu lépp Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. Lépp loo xamante ne gis nga gars yi def ko contre Macky Sall moo nekk seen. Loolu nag moom la ñu bëgg xeex ba loolu jóg fi.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, merci président Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf, gudd leen fan, am leen wér. Waaye yow ancien président boo xam ne nii léegi yow ab député ngay xaccoo bi ci tegee nga ne la la ndaw ci wax Maroc, nga dem complot waaje sa biir bindal ndaw si yoo xam ni yow kuy yow war ngaa waxal ndaw si lu dëgg, yow war nga koo waxal lu dëgg di ko sosal te li nga ko bindal dara amu ci. Te loolu nag moom bu dee moom la jarul ngay ñëw Sénégal. Sénégal moom boo ñëwee loolu mooy ka li yow fii boo fi ñëwee damaa jël sax jàpp gi ñu la war a jàpp, waaye loolu moom mooy suñ campagne.
Naby Vision.
Doomi jàmbur yi nga rey, deret jooju noonu Yàlla dana la ko topp àdduna ak àllaaxira, mënoo ko bañ, yaa doon borom réew mi. Bi ci tegee mooy yow ñi nga àndaloon di leen defloo yu bon yëpp, ñu ne fa ñoo daw pour dem génn réew mi, ñu ne leen du ngeen génn, yow nga ne fa ngaa ñëw ci réew mi. Am na loo xam ni xel na xel mënu ko nangu sax, am na loo xam ni xel ci boppam nangu ko, am na loo xam ne xel nangu ko de. Ñaari gune yii, barke Cheikhou Tidiane, dana liggéey réew mi ba mu leer naññi. Réew mi moom ku bëggul jubal jubbanti, jub jubal jubbanti, ku ko bëggul bu yow nga génn réew mi, nde loolu fi am, kum neex ak kum naqadi. Ñaari gune yi déggoo li ma la wax, nanaa leen ñaari gune yii caaxaanuñ, fowuñ, seen dara ju tàng jir lañ am. Ñii bu leen kilim jàppe seen yoon nekku ci, kilim bu leen jàpp ak naaj bu leen jàpp la ñamale. Waaye ñi fi nekkoon nga xam ne ay màgget yu xubbi daas lañ, yoo xam ne liggéeyuñ guddi liggéeyuñ suba, duñ dara, luñ la wax duñ ko def. Nga xam ni bu guddi bu kilim bi buy tàkk seddaay bi di leen bëgg a rey, ñu fay ko, buñ fayee kilim bi tuuti tàngoor yi di leen bëgg a rey, ñu fayaat. Gune yi nag mën nañoo daw ci naaj bi 24 heures sur 24. Te ji nga réew jox ko gune moo gën jox ko mag. Te yéen ñii li ma leen bëgg a wax mooy su fekkee ne bëggu leen gune yi ñu rayoon ci réew mi mu leer, ku leen neex wote leen. Su fekkee bëggu leen woon sàcc biñ sàcc alal li réew mi mu del ci waat ci réew mi, ku leen neex wote leen. Li taxoon ngeen di xeex ba wote, loolu lañ leen di laaj ba léegi, laajuñ leen lu ëpp loolu.
Naby Vision.
Ñi fi nekkoon nag nga xam ne dañoo yàq réew mi, nee nañ ngeen joxaat leen majorité ci Assemblée nationale bi. Li gune yi ñu fi rayoon nag, dëkk yi ñu fi taal ak kër yi ñu fi taal ak yi fi yàqoon yépp du leer su ngeen leen joxee majorité. Ñooñu nee nañ su ngeen leen joxee majorité, xaalis bi ñu fi jël sàcc ko yépp du leer, parce que woote woon nañ fi ne comme ça dañuy jéggal nit ñi, te loolu noonu xam nga liy tax ba duñ leen jéggal mooy ñu am majorité teggi loola sànni ca xaj. Li ma leen bëgg wax mooy focus le 17, bu leen fi bu leen xoolee ji ngeen ñi ngeen woteloon, la taxoon ngeen wote leen ci loolu lañ nekk. Ñii li leen laaj nag li ci lañ nekkoon bañ jëlee leen si ñoom, ci loolu lañ leen bëgg a delloo. Nee na xaalis biñ sàcc danañ fexe ba mu raw, loolu ci lañ nekk. Su fekkee ne bëgg leen xaalis bi raw, woteel leen, woteel leen Jomaay, woteel leen président Ousmane Sonko, mu ñu lijjanti réew mi ba mu leer. Ñi sàcc ñu jàpp leen, ñi doon jaxase ñu jàpp leen, ñi nga xam ne nii dañ doon topp nit ñi di leen fetal ak di leen dóor ak di leen wax couvre-feu, ceeb biñ indi ci réew mi ñu lekk xaalis bi, pétrole bi fi jaar ñu lekk ko, ah taxi yi fi réew mi ñu ne duñ ko lekk. Yow opposition boo xam ne, yow opposition boo xam ni opposition bi wax ma kuñ ci jiiñu.
Naby Vision.
Am wax ma rek kuñ ci jiiñu. Ka sant Sall ay milliards lañ ko jiiñoon, ki sant Dias luñ ko fi jiiñ.
Dama ne ki sant Guèye, Dani Guèye, lan lañ ko jiiñ? Wax leen ma rek. Pape Djibril Fall, lan lañ ko jiiñ? Kam bokk doon affaire bi jiiñut ko fii ne ko Amsatou Sow Sidibé, lan la ko jiiñoon? Ki sant Ba jiite beneen coalition bi, luñ ko jiiñ? Jiiñuñ ko fi alal ju du jeex. Sàcc bi nga xam ne nekku ci réew mi, mu nga Maroc, luñ ko jiiñ? Jiiñuñ ko xaay bu du jeex. Opposition bi, wax ma rek ku fi nekk opposition te jiiñuñ la dara, wax leen ma ko. Gune yii nag nga xam ne ñoo jiite réew mi, jiiñuñ leen tus, lañ leen jiiñu lu dul ak njub ak baax ak dëggu ak jub, jubal, jubbante ak bëgg réew mi, bëgg lijjanti réew mi. Gune yi buñ bëggoon alal ba alal jafe lañ leen ko lañ koy laaj. Gune yi seen yoon nekku ci xaalis, seen yoon nekku ci alal, waaye xam nañ ñu ñuy def ba xaalis bi del si réew mi. Ñaari gune yi su fekkoon ne xaalis lañ bëgg li ko noonu am nañ xaalis bu yàgg, parce que lu ne wax nañ leen ko te defuñ ko. Jigéen nit ñi buñ leen nax seen xel mi, Yàlla daf leen wax na leen dama laa jox xel, xel mi ma la jox nga wuuteeg ñi nga xam ne nii ñooy ñu amul xel ñi, mooy ñi nga xam ne nii naka lañ leen di waxee, dañoo feebar feebaru xel. Li tax nga uteeg ñoom mooy sa xel mi bu ko tënk, sa xel mi fu mu war a dem dafa dem. Tànk du wër àdduna, xelay wër àdduna. Tànk wërul àdduna de, xel mooy wër àdduna. Ñetti ñi kenn mënu leen a for conseil, ñetti ñi wala ñeenti ñi kenn mënu leen a conseil. Mooy jigéen ju bëgg ak ku jóg ne dafay xaru ak kuy tuxu.
Naby Vision.
Ñetti ñooñ kenn mënu leen a conseil, loo leen conseil duñ ko lijjanti. Yow nag li ngay bañ a dégg, far la force di nga ko dégg. Doomi réew mi ñu rey te nga booba yow nga nekk fi, far la force di nga ko dégg. Loolu rek ngay bañ a dégg, far la force di nga ko dégg. Lu mu leen jaral rek jaral nañu ko, lu mu leen jaral na leen leer na jaral nañu ko. Loolu moom na ngeen ko xam bis ni ki tey. Waaw, réew mi dañ koy liggéey ci nii mbaa ci naa. Ji nga woteel leen, fexe leen ba xolal, waxuma sax ñeeñ benn député buñ ko am ci Assemblée nationale. Yow ñi ñuy fal ñu ne dañuy liggéeyal, ñi la ñu ne dañ leen a gàllankoor du ñu liggéeyal, te yéen ngeen bëgg réew mi ñu liggéey ko. Bu leen ñàkk fayda. Te ji nga li ma leen wax ne ji nga mag ñu xobi daas ñi comme ñoom ñoo bëgg a yàq réew mi. Yéen gune yi nga xam ne seen avenir ci réew mi jub, réew mi dëggu, réew mi tegee ci yoon, réew mi am jàmm, réew mi am xiwal, ci seen loxo ci la nekk, parce que yéen a koy mujjee. Mag ñi ñëpp seen àdduna wéy na, deseetuñ dara. Nit boo deseetuñ dara da ngay bàyyi gune yi desee dara, ñu liggéey réew mi, defar réew mi. Lu mel ni mi laa leen wax, bu ngeen fi watalee keneen kurut Pastef, yàq ngeen seen carte. Te naa la carte woo fi wote Yàlla dina la ko laaj. Xamal li ñu ciy jublu. Gune yi nii danañ liggéey réew mi ba mu jub, ba mu tegee ci yoon. Lu mel ni mi di laa leen wax, bu leen ñàkk fayda, bu leen dof, ëppuñ leen xel, gënu leen a muus. Màgget day naax, ñoom mënuñoo naax. Yéen ngeen xam xel mu ndaw ba pare ngeen bëgg ñu bàyyi leen seen xel mi ñu koy foyee. Dama ne génn leen si yi ngeen nekk te ngeen xam li ngeen bëgg, xam fi ngeen jëm. Ñaari gune yi bëgg nañ réew mi, jub nañ, dëggu nañ, mandu nañ, am nañ jom, am nañ xel. Yàlla may na leen wërsëg, may na leen connaissance, te duñ wax lu du dëgg. Luñ lay wax rek dëgg la. Da ngeen fi boo gis président Ousmane Sonko wax leen lu amul, wala Bassirou Diomaye Faye wax leen lu amul. Suuf si Ndingler si yéen a gën a xam lim ci def yëpp, umpul leen, umpul leen.
Naby Vision.
Waaw, umpul leen de. Gune yi bu leen dof, bu leen ñàkk fayda. Mag ñi itam bu leen dof, bu leen ñàkk fayda. Ji nga seen doom yi ñooy nekk Dakar di sonn, di ut, di xëy suba ak ngoon, di guddeeg bëccëg di liggéey, duñu am dara. Ñii nii ngeen fi, ñii nii di wax naan dañ leen a laajaat milliards yu du jeex lañ jenc. Milliards noo koy wutee ba am ko di wut loo ci dolli. Faqiir yi nekk fi, ñi amul dara nekk fi. Loolu foog nga ne loolu war naa mën a am. Bu leen ñàkk fayda, bu leen fooyee seen xel yii, bu leen fooyee seen xel yi de, bu leen fooyee seen xel yi. Ñoom ñii ñëpp li ñu am ci àll bu ñu ko génnoon réew mi, ku leen wax naan de ay réew mi dégg de, ay dañ leen jox réew mi pour ngeen liggéey réew mi. Yéen mën ngeen a jaan ci xaalis bi, sàcc xaalis bi ba pare ne nañ liggéey réew mi. Réew mi ay loxoy nee na koy liggéey. Xaalis bi ngeen jël ci réew mi lañ lay wax ngeen indi ko. Bu leen ñu fontoo, dof leen dina jàppul leen, panton lu leen, bu leen ñu fontoo de. Ngay ngay jeeg, calli calli jeeg, waxi bu laa fay deeg, waxi ñàkk fay deeg, waxi dof yi ngeen a wax ngeen a war a baax. Génn leen ci yi ngeen nekk te ngeen génne xaalis bi. Te ji ngeen yéen ñi man leen fexe ba du ngeen génne xaalis bi, parce que projet bi génne xaalis bi la. Projet bi moom lu muy rëy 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 rëy, gagné ak génne xaalis la. Gagné ak génne xaalis bi, dañ leen gagné te da ngeen génne xaalis bi. Lu mu leen jaral na ba xaalis bi du génn, jaral nañu ko bu xaalis bi génn. Adda kalpe lu ko kalpe jaral, borom kalpe bi war na koo jaral lu ko raw. Man maa moom sama kalpe, xam li ne ci biir kalpe bi. Yow mi ma bëgg a rey, xamoo li nekk ci biir kalpe bi, bëgg maa fonto. Bu leen ñu fonto, génne leen xaalis bi. Loolu la ñu am lu ñu leen wax. Merci président Bassirou Diomaye Faye, merci Ousmane Sonko, thank you Pastef.
Naby Vision.
Forever focus.